Barki sëñ Bamba li bettu ni ma gisee ñu won ma dangaa bokk ci lumière bi. Suba ak ngoon guddeeg bëccëg daaroo ngi jooy, daaroo ngi dem, daaroo ngi dikk, ñu ngi dem di wuti Aly Ngouille Ndiaye ministre toogatu taxaw. Loolu ku bëgg nit a koy def te booba daaro amagul doom. Kon nag seen diggante bii man ñun dañuy ñaan ci Yàlla, yal na ko Yàlla gën a saxal.
Amiin yaa
Ndax li tax muy sax mooy ci mag ñii la ñu tey ci daat ca dëgëj ba la, ca dëgëj ya la, ñii la, ñii ñooy mag yu baax. Man ñii laa nawloo nag. Man tey ni nga waxee barke Sëriñ Bamba tax na ma nawloo, dama laa nawloo, nawloo naa la ci ni nga ko defee. Li naan yiw ci ni nga ma ko gisee, ku ne am baat ci suuf yaay seet lii ku mu dawul yaramam sa yaram daw. Daal sa goro ñaax na la, sa goro gën na laa dëj. Lam la gën a dëjee mooy dalaa xirtal, dalaa xirtal ci sa mag jee, xirtal la. Ana waa man, ana sama ñaareel bi moom ñëwal kaay toog. Tey occasion la gise yombul. Tubaarkàlla, xaw ma noo jàppe woon sa aawo, waaye sa goro wax na ko.
Ma jox ko la.
Sa aawo xaw ma nu mu la jàppe woon, waaye sa goro wax na ko. Daara ñëw ni ñàpp ci seen kaw seytaane dox, ndax nag da ngeen a yorul nag ay béjjën ginnaaw daara yorul ay pusoy dëkk. Gis ngeen kii aka baax xale bi Daara mi barke sëriñ man daara fu ma yóbbu nag damay laaj rek, maa ngi dund, maa ngi lekk, maa ngi naan.
Gisaguma ko de. Waaw, gisaguma ko de.
Xale bi Daara mi barke sëriñ man daara fu ma yóbbu nag damay laaj rek, maa ngi dund, maa ngi lekk, maa ngi naan. Bu dee ci 4x4 la maa ngi gaare, maa ngi gaare 4x4. Bu dee ci kër la maa ngi dëkk, maa ngi lekk, maa ngi naan, sant Yàlla. Fa tabarikàlla bu dee fermer la maison maa ngi ak moom titre foncier Khalifa la ci ne barke yonent bi. Kon awma lu may waxal daara loo xam ne du dëgg ci man, mais damaa xam ni li may wax nit la ko wax, dama ko doon wax naan ndeysaan bu gaa yi ñëw ma koy jëw, ma ne gaa yi jay leen ko, soo leen ko ne daara danoo xiif, ñun daal mënuñoo xaar añu tournage, danoo xiif, ah man daal ñun daal ñoo ngi bëgg a dee, jay leen ko ne ko billaay daara daga tagg nan booy jay rek mu def kay leen dem sama oto, ñoo leen dem, dañuy yóbbu, dañuy jaayal la jaayal ñu lekk ba suur. Ku fa am problème daara du xalaat essence, du xalaat dara, moom mooy jël otoom nekkaay leen ñu dem, lu ngeen bëgg a def leen. Di am ay émission ki tournage yoo xamante ne dañ ciy fay xaalis, daara moo lay woo. Waay waay loolu am na artistes yoo xam ne dañ ko def, ñu ngi may dégg ah à travers tout le monde entier la ndax man Adja Fall ku ma xam-xam ni man damay wax rek dëgg man te Yàlla tax kenn moom ma ginaaru kenn nenu i ñaanuloo siisuloo soxoruloo muy ci lekk. Daara day jox nit ñi lekk ba pare toog di fartaatu nii man jël kaani gi xëpp ko ci ma ne ko mais yow est-ce que xam nga baa doo dee yow kaani rek ngay dundee. Moom daal na gis nit ñi di lekk.
Adja dogguma la.
Alalam du ko boole nag ak kenn ku Yàlla bind.
Semaine bi passé Damaa invité fii añ, ne ma yaay añ si, ma ànd ak sama mag bu jigéen ñëw yendu fi ba ma mi ngi ba dis gan mënu dara.
ñëwal goro.
Ay waay.
Waxal rek.
Dogguma la.
Alalam du ko boole nag ak kenn ku Yàlla bind.
Semaine bi passé Damaa invité fii añ, ne ma yaay añ si, ma ànd ak sama mag bu jigéen ñëw yendu fi ba ma mi ngi ba dis gan mënu dara.
ñëwal goro.
Ay waay.
Waxal rek garaaw. Waxal rek waaw waaw.
Mu ne kii añ togg añ ba moo togg añ ba keroog. Yaa sa ginaar togg ba pare ñëw jël añ bi teg ko ci biir bi. Di fekk naan ma yaay foo bëgg ma tegal la ko, ma ne ko tegal fi ba pare mu rik ko ci biir bi, yaay foo bëgg ma tegal la ko. Ni ma koy toggee la koy toggee ba mu neex mu dukka. Li nga ne ginaaru kenn nenatul, ginaaru kenn nen nun xam nga fii la ñuy dese yëpp ak faale. Waaye du teraanga.
Déedéet ku ne
Man lu ne seen baay bu baax bee teral na ma. Utal na ma kër. Jëndal na ma oto. Yóbbu na ma Makka.
Sama yaram a ngi daw.
Tout le monde yóbbu na ma ca. Kii toog mën na koo Kii toog mën na maa seede.
Il est beau, pas bu beau la.
Monde bu ne wàcc naa.
Ñun ñëpp seede na la ci loolu.
Ñëpp seede na ma. Teraanga bu ne am naa. Lu ne Yàlla teral na ma ko te moom nee la.
Maa la teeru Makka.
Kon xam nga yaa ma dégg léegi nga yegg si ma ne la yaa neex a
Nga indi sa teraanga ju bare ju tubarkàlla, loo bëgg a jënd jënd ko. Bu dee or jënd nga ko.
Ba doy.
Bu dee yére jënd nga ko, bu dee batterie jënd nga ko.
Lu ne nga jënd.
Man li maa teeru Makka.
Lu ne.
Barke Sëriñ Ma def lu baax.
Yaa ngi dee la njaay Ma ngoog.
Ma mag sama mag.
Lépp moom.
Ma ci sànni sama ñaar.
Ba may dem damaa jox million ba ma paqueté bàyyi ci kër.
Looloo am.
Ma loo soxla jënd damaa
Eh bu kenn ruubee sunuy wax tajal buntu bi yow.
Kon seede doy na dem.
Goro bi li muy wax am na solo de.
Seede doy na dem si Yàlla sax.
Ak am solo Adja
Nangu ma lenn lu may teraanga.
Déedéet.
Yëg ak faal. Loolu kese ma
Adja Fall. Adja,
Dama ne woon sax duma ci wax, waaye kii mooy suñu mag, ñu bokk baay, suñu ñaari baay yi ñoo bokk benn baay, suñu njaboot gi ñu boole leen. Kii nga xam ne mooy Awa Pam Maysa, nga xam ne kër gi njëkk na fi li xale yi naan war a takk, war a uuf, war a raame te koo fase mu dem, muy Maguette Sarr, nga xam ne mooy aawa kër gi, di suñu doom nag, ñu jur ko. Bu baaxutoon it dañ koy téye. Ndokk ak nag bi mu ñëwee baax. Daaro mais nga xam ne nag Pape moo ko bëggal boppam, gis ko bëgg ko, takkal ko. Ndax xam nga lu tax? Ki nga xamante ne dañ la koo takkal ak ki nga wëri ba gis ko, gis ko bëgg ko, soo ko bëggutoon doo ko takk. Ndax kii mbokk la. Suñ ko jëlee dugal ko ci biir kër gi dana ko téye, su ko bëggee dina ko téye, su ko bëggul dina ko téye. Mais ke moo ko gis ba wër ko bëggalu te ñu bëggante seen ñaari bëggante, ñu indi ko ci kër gi. Kon kooku kenn nattablewu ko, mu bëgg kii indi ko. Ñun kii lañu bëgg, ku ko bëgg ñu bëgg ko. Kii lañu bëgg, ku ko bëgg ñu bëgg ko, ku ko teral ñu teral ko, ku ko jàpp ñu jàpp la. Kii lañu bëgg. Ndokk ak nag ñoom bi ñu ñëwee def seen coalition doon benn. Jabari se ah sama goro nag waaye jàmm rek la.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, waaye ñëpp di la ziar bu baax a baax.
Dëgg la. Ñu gis ki nga xamante ne mooy Daaro mu xew la tey, nga xamante ne mooy ngénte doomam. Gis nañ si ñëpp ngeen ñëw ci lan mooy seen teewaay ci li nga xamante ne mooy ngénte bi tey, seen diggante ak Daaro lan la tey?
Ah, man nag su ma ñëwul moom ban tàq ci sama kaw. Voilà, ndax sama jëmm ju ndaw ji.
Mooy télécentre bi lan la?
Voilà, kon c'est très normal ñu ñëw ci bés bi. Yéex a ñëw ak gaaw a ñëw kay la ñuy jooy, mais ñëw moom mënta ñàkk ci lu mënu mën a fekk danoo war a ñëw. Ndax koo nga xamante ni mën nga ne ay doomam ngay maaseel wala li nga leen magee bariwul. Yaayam am cofeel bu toll ni, ndax affaire yaay ak doom ci sama digganteeg Daaro ci lii rek la woon, ay kaf art solidarité la nu nekk. Abi Diagne doon ma wax yaay Abi Diagne bu Thiès, artiste comédienne. Mu xëy bés Soxna Jóob dugg si ci kii bi, ci groupe bi. Mu ne nag yaayam Soxna lu tudd, kon Soxna Jóob lay def yaay ni ma man banama. Après Daaro tamit daal di volonté wu ni ko segam juratu la man lay jur. Loolu moo indi yaay doom, yaay doom ba képp ku Daaro njabootee ba ci ñi toog fii ay Fatma Mbuub, ndax ku nekk xam na ni mooy taawu Daaro, ba képp koo xamante ne daf la doomoo ci aar sax yaay nga may woowe. Voilà, ay Maam Jaara ehem ba moom dama naan ko yow yaay sama taaw sët. Voilà, ndax moom Daaroo ko jur. Ah, maam rek laay dégg, mën naa ni bu maam siiwee ci moom ak bugguma mbay la siiwee. Voilà, kon nag dafa am loo xamante ni bu la ko nit defalee bésam rek la am pour nga ñëw def si li la war.
Dëgg la, dëgg la. Te yan jikkoy Daaro ñoo la gën a neex si li nga xamante ne mooy ay qualité?
Man mën naa ni jikko bu ma nakkari ci moom, mën naa ni man.
Te yan jikkoy Daaro ñoo la gën a neex si li nga xamante ne mooy ay qualité?
Man mën naa ni jikko bu ma nakkari ci moom, mën naa ni man aw ma ko. Ndax xam nga nit koo xamante ne da ngay dindee stress su nit yi. Léegi nii rek reeloo na ma ci salle bi ba may waaj a gaañu, Yàlla xam na ko. Ndax ma nga naan ma yaay jikko ju bon nga am, bàyyil xew jàmbur yi ngay ndengeej. Waaw, bu nit ñi xewlee man sa doom laa, dangaa war a def sooy ñëw nga sol xattu mbaa nga sol voile, mais di ñëw ma sol Getzner nga sol Getzner, loolu rey na ma. Mais nag xam nga lépp lien yi ngay am ak nit ki moo tax yooyu di am ci sa digganteeg moom. Mu nekk nit koo nga xamante ni nit ku modeste la. Xam nga nit boo ko xamul mënuloo ko juger. Man ça veut dire que damaa tollatul ci àddina fu may waxalee nit lu ma gisul ci yow. Voilà, man lu may wax ci nit dama koy gis. Li muy doxalante ci sama digganteeg moom cër la, cofeel la, mbëggeel goo xamante ni wax dëgg Yàlla mën naa xam commencement bi mais xaw ma fan lay yem. Respect dafa am solo ci ni tey bu ma yaayam joxee cër bi ni ma yow laa def ngay ndeyam, bi muy ñëw di ma indil teraanga ji moom Maam Jaara Ehem Ba mii ñoo ànd. Ñoo ànd ñëw sama kër yaay, ñëw indil ma teraanga yi ni ma yow la nu ndayalee Daaro. Loolu nekkul lu ndaw ci man. Wallaahi dañuy tudd tey, waaye bés bu ñuy ngénte dootu ko defati. Dina xam ni dóor na ko mën a fayu. Ndax bu boobaa bu ma sëy damay dar. Ñoom duñu ànd ak Daaro. Bés boobu man mii la ñuy àndal. Fatou Wade sama xaritu xol bi man lay àndal ci kàttanu Yàlla. Ay ñoom Maawa Caam laal la bu boobaa moom may, mais doo ñëw, da nga dul ñëw sax, moom laay bëgg a wax ne.
Bu mu ñëw.
Laalaay sa
Day perturbé, day perturbé bu ñëw.
Laala doo ñëw. Dakar TV nag invité naa leen.
Waaw, Dakar.
Voilà, mën na Dakar Buzz du moins.
Waaw.
Invité.
Ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye fële sa Paris Saint-Germain, ñu koy di ko proposé li nga xamante ne mooy publicité li nga xamante ne ci côté marque góor jigéen, moom Idrissa Gana Gueye mu bañ loolu noonu. Tey loolu yan condition tey en tant que Sénégal la nga koy soutenir tey condition?
Pour wan la rek, léegi laa def vidéo bi.
Ah ok.
Léegi laa ko def pour contentement bu nu am.
Ndeysaan.
Xam nga tey alal dafa sax ci xol, loolu ku nekk xam na ko.
Dëgg la.
Te képp koo gis muy dang-dangi, lu mu teddee teralee ko boppam ak njabootam lay wër ak i waajuram. Kon su fekkee dafa jël alal teg ko fële, ànd ak dignité, ànd ak ragal Yàlla, ni moom du porté mukk yëfi góor jigéen, ndax dafa araam ci faaxan. Góor jigéen ku nekk xam na ni dafa araam tifaaxan. Voilà, kon su mënee jël lépp mu tegee ko nële, jël alal ak lépp mu teg ko nële, nanu ko xas, nanu ko sanctionné, lu nekk nan ko def, mais il l'accepte rien que rek pour ànd ak dignité. Loolu nag kenn mënu ko fay kenn. Kon damay ñaan Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko. Te lii kenn ku ci nekk war nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax am na ñoo nga xamante ni alal jaral na leen ñu jaay seen ngor. Voilà, te alal nag jarul kenn di jaay sa ngor, ndax loo xamante ni duñ ko yóbbaale fenn. Ëllëg bu nu fiy jógee, amaana sax 7 mètre percal yi ñu lay jëndal mën na bañ a doon sa alal, mën na doon alalu jàmbur. Nit taxaw volonté wu ne man maa koy jënd pour jox ko.
Bu laa la deewee rek maay volonté wu jënd.
Voilà, mu ngi noonu nag. Kon yooyu dafa mat a bàyyi xel. Ay laala bul gaañu noonu, gaañoo goo, mais doo gaañoo goo, yow yaa ngi ba ci kanam.
Gis nga turandoo ci man.
Voilà, moo tax yooyu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu dee mën nañ fa yemale interview na maa.